Limite TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, am mbégte lool ànd ak yéen. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci marché Colobane. Li waral li ni mel moom mooy dañoo ñëw laaj askan wi naka la ñu gisee les 100 jours du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii nga xam ne moom moo ci réew mi, rawatina foofee ca Saint-Louis. Naka la ñu gisee itam bi la mbir ñu taxaw kenn koo xam ne itam kenn du ko présenté ci mim réew, di njool bu Ousmane Sonko. Ñu ngi leen nuyu bu baax, kilifa gi.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di leen
Lan moo waral njool bu Ousmane Sonko?
Njool bu Ousmane Sonko, maanaam ñun tey jii bu ñu waxee njool bu Ousmane Sonko, ay jamono si ginnaaw, comme ay 2019, non, ay 2000, ma xool, 2015 daal, 2015, 16, affaire yooyu noonu, dañu gis Ousmane Sonko mu nekk maanaam ku nga xam ni dafa ñëw indi lu nga xam ni maanaam ndaw ñi moom lañ doon xaar. Ñu gis muy wax lu nga xam ni chaque jour lu doxal réew mi lay doon, maanaam di wax lu nga xam ni maanaam ñi fi nekk gis nañ ni moom dong moo man si ñoom dara pour jëlee leen fi. Ñun ñu ni kon nag kii ñun moom la ñuy àndal, Ousmane Sonko. Man ma jël sama lépp ni man Ousmane Sonko mii dama koy jàppale, parce que li may dégg mu koy wax ak li ma gis ay jëfam, tey jii ñoom bu ñu demee ba yor réew mi, réew mi dina neex. Te loolu ma si doon wut, noonu la demee. Gars yi nag gis ma ni may liggéeyee, ni may defee affaire yi, mu dëggu nekk lu nga xam ne man dama amoon gëm-gëm si Ousmane Sonko ba tey, gëm-gëm bu dëggu, gëm-gëm bu nga xam ni aw ma ci lu may tiit, aw ma ci lu may ragal, parce que man nekkuma ko nga xam ni damay dugg si dara ba pare di génnaat. Li may wax gars yi rek, man leen man Ousmane Sonko à vie laa ànd ak moom, à vie. Mu ñëw, affaire yi metti tar, gars yi teg ko lu metti lu nekk, taxul mu bàyyi. Jiiñ nañ ko lu nekk loo xam ne du dëgg, taxul mu bàyyi. Tëj nañ ko si kaso bi, taxul mu bàyyi. Def nañ ko ay mitital yu ne, barricade nañ këram, taxul mu bàyyi. Mitital nañ ay doomam, taxul ñu mu bàyyi. Rey nañ ay militant am, taxul mu bàyyi. Ba tey ni mu ko jëlee génne ko si kaso bi, jël Bassirou Diomaye dugal ko si kaso bi, taxul ñu bàyyi. Ba tey Yàlla def ñu génn kaso bi, gagné réew mi. Kon loolu maanaam fierté la si Ousmane Sonko. Ba tey, tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ gën a ànd ak moom, à vie laa ànd ak moom man, waaw.
Alors ñu ñëw ci les 100 jours du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ku nekk itam mu ngi ci wax, yow ban analyse nga ci am?
Maanaam loolu dama si am kontaante bu rëy a rëy rëy, kontaante bu rëy laa ci am, parce que diggante bi Diomaye jëlee palais bi ak léegi ak Sonko def na 100 jours, muy 100 fan. Mais 100 jours yi li ma ci gis, waxuma la dara rek, mais dal gi réew mi am ak jàmm ji réew mi am, nga xam ne instant bii nii fu waay neex jaar, fu waay neex dugg. Maanaam ñi nga xam ni maanaam dañ doon jugee si diaspora bi di ñëw sax pour ñëw def vacance wala dara, instant bi boo xoolee dañu bari si réew mi, parce que ñu ngi doog a ñimee dugg Sénégal par rapport ak ay 2 ans si ginnaaw. Nga xam ni Sénégal sa waay ku koo gis mu nar fi ñëw rek, dañ ma boo demee président ba fa ne day reyaate, te loolu dëgg la woon. Maanaam président Macky Sall bi fi nekkoon, li mu doon def maanaam dafa nekkoon lu nga xam dafa salte salte bu nga xam ne kenn ñimewul woon a dugg Sénégal. Tey jii nag 100 jours yi ñu gis ni dëkk bi dal na. Waaw, beneen bi si topp mooy boo xoolee 100 jours yi wàññi nañ si ay dund yu bëree baree baree bëri. Waaw, nappkat yi tamit gis nañ seen bopp, parce que licence yi nga xam ne dañ ko yokkoon di ko jaayee ay millions yu bëree baree bëri, ba pare yenn zones yi boo fa duggee pour napp jën ñu rey la. Loolu yëpp instant yi jeex na fi, Diomaye ak Sonko jëlee nañ ko fi. Baykat yi nga xam ne dañ leen daan jox ay jiw, di leen ko jaay lu seer, di leen nax, di leen triandé, di lekk suñuy alal, di leen bundu xatal, di jël seeni suuf. Baykat yooyu tey jël nañ engrais bu bare may leen, jël ay dun jiw yu bari may leen, wàññi leen taxi yi si wàllu bay bi, seen suuf yi ñu nangu woon ñu daal koy jëlaat. Loolu yëpp si 100 jours yi Diomaye ak Sonko def nañ ko, ak yeneen ak yeneen. Boo xoolee tey set setal bi am si dëkk bi ak canal yi nga xam ne dafa fatoon ñu dindi ko. Maanaam boo gisee taw bi mu taw 3 jours yi rek, tey jii bu fekkoon te ni canal yi dindi wuñ sakk-sakk yi nekkoon si canal yi, kon musiba am. Tey jii mboolem fu ndox daan taxaw 2019 ak 2020 ak 2021 ak 2022 ak 2023, tey si 2024 foofu ndox taxawatu fa. 2024 bi taw commencé ba tey amul fenn foo xam ni sikki nañ ko mu am ndox, xanaa foo xam ni sikki wuñ canal yi, mais mboolem fu ñu sikkar ñi canal yi amatul ndox. Nit ñi nag di si am kontaante bu rëy, kontaante bu rëy. Mais li si gën a neex, gën ma neex, mooy réew mi dal gi mu am quoi. Diomaye ak Sonko bi ñu ñëwee ba tey réew mi dal gi mu am, déggatoo ñu ni maanaam kii rey na nit wala kee def na nii. Ay peut-être ay accident yu ndaw ndawaan nga fiy def.
Ak yenn agression yi nga xam ni ñenn ñi ñu ngi koy def, te loolu yëpp incha Allahu gars yi dinañ si jël ay matukaay yu nga xam ni dina deñ incha Allah.
Alors keroog ca Saint-Louis ñu ngi dégg mu naan moom premier ministre ñoom faluñu leen uniquement ñu nekk ci bureau yi. Loolu itam ban jàngat lañ ci mën a def?
Non, dëgg la, parce que boo xoolee Sonko, man dama ko yërëm sax. Sonko dama ko yërëm ak Jomaay dama leen yërëm, parce que li tax ma yërëm leen, biñ faloo ba tey noppalikuñ. Sonko ak Jomaay dama leen a yërëm parce que biñ faloo ba tey noppalikuñ. Saa bu ñu xëyee ñu ngi liggéey, saa bu ñu xëyee ñu ngi liggéey. Maanaam Sonko dimanche ak samedi defe naa la am quoi pour noppalu, mais dimanche ak samedi sax du noppalu. Sonko saa bu xëyee mu ngi dugg si biir askan wi di xool seen i jafe-jafe pour nu mu saafara woo. Boo gisee bi mu demee Ndar rek, li mu fa expliqué yëpp rek sa yaram day daw, mu leer la ni président Sonko mii dafa am yërmande, ku am yërmande la, parce que boo gisee li mu wax ak nappkat yi, nga gis li mu wax ak askan wi, askanu Ndar, maanaam mu nekk foo xam ne maanaam zone nappukaay la, maanaam Ndar li ñuy dundee yëpp si géej lay jugee. Mu tegal leen ay saatu yu leer, saatu yu rafet, saatu yu neex, saatu yu neex a dégg, neex si xel, neex si xol. Kon Sonko maanaam ñun dañ koy sargal di ko wax ni que li ñu jot a gis nii kontaan nañ torop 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 torop. Tey jii boo gisee Colobane li fi amoon fan yee, dafa jékki-jékki ñëw Colobane, xol yëpp sedd, mu arrangé waat marché bi ba marché bi nekk si jàmm, nekk si dal. Instant bi Colobane ñu ngi nekk si dal, nekk si jàmm. Te incha Allahu rabbi mboolem ku nga xam ni jëlee nañ la fenn, gëm naa ni ay at si kanam di nga am sa place boo moomal sa bopp.
D'accord, mais dégg nañ Abdou Karim nee na Sonko utal si woon, warul woon ñëw sax fi nga xam ne moom mooy Colobane, dafa war a tëj li nga xam ne moom mooy làmmiñam, wax na lu nekk. Lan ngeen di tontu ci loolu?
Non, ñooñu kuy ko kuy?
Abdou Karim Xrum Xaax, borom nitu dëgg.
Abdou Karim nu fu mu dëkk? Abdou Karim Xrum Xax la tudd. Kooku xaw ma ko, man xaw ma ko, xaw ma Abdou Karim Xrum Xax.
Mais xam nga Bougane Gueye Dany kam?
Kooku xam naa ko, waaw, kooku moom xam naa ko bu baax, waaw.
Am na lu muy waajal Grand Théâtre.
Waaw, moom dafay dem le 16, ñun le 15 lañ fay dem, waaw. Moom lu muy wuti Grand Théâtre nag Bougane?
Day def conférence de presse pour wax ci li nga xam ne moom mooy 100 jours président Bassirou Diomaye Faye.
100 jours yi, si 100 jours yi la bëgg a wax Bougane. Moom lu mu si wax? Man lan lay wax si 100 jours yi? Non, moo kooku mënul nekk opposant. Bougane mënul nekk opposant fii Sénégal. Dama nga xam rek, man kay Sénégal instant yi gisaguma fi ku nekk koo xam ne dina nekk opposant pour fii pour.
Même Amadou Ba du opposant?
Moo laa ilaha illallah, ñooñu bakkan yiñ fi rey yëpp dañ fee mën a wax lu saf nit ñi. Ñooñu kay kenn mënul woon, ñooñu kenn bëggatu leen. Opposant fii Sénégal gisaguma ko fi nag, te gaw mën dina fi am de, parce que askan wi si boppam ñoo bëggul keneen. Askan wi Diomaye ak Sonko lañ bëgg. Opposant instant amul, amagu fi de. Ñuy wax di tararale rek, di mbeleleli, ñoo fi ne rek di tararale rek, di wax loo xam ne daara du si dëgg. Waaye opposant moom amagu fi.
Mais Adama Gaye, ku ko xam-xam ko ci réew mi, nee na projet bi moom mooy set setal. Loolu est-ce que da ngeen koy nangu yéen tamit?
Adama Gaye nee na projet bi moom moo projet bi set setal kese la. Waa, set setal baax na, set setal ñun xeebuñu ko de, parce que am réew bu tilimee day indi ay feebar. Ñoom biñ fi nekkee la fi corona duggoon, mais feebar yooyu dootu fi amati, parce que ñi fi nekk dañoo set wicc. Yor ñaari soxna, président bu yor ñaari soxna fu mu am ñaari soxna, moo tax instant dëkk bi nit ñaa ngi takk ay ñaareel rek, parce que xam nañ ni réew mi day dox, dund gi day yomb, xaalis bi day bari. Macky Sall daa ñeme woon a takk keneen. Bu masaana bëgg leneen bu bi mu yor bu sàppi wan day dem jël si xale Ndakaaru yii, am na si ñoo xam ñoom la daan jël di leen yóbbu ay Dubaay ak foofu, ñoom noonu lañ daan def. Li ñu yor bu sàppi wan day sàppi.
D'accord.
Ankay.
Lan ngeen di waajal le 15?
Waaw, le 15 maanaam li ñuy waajal ku nekk xam na ko rek, sañse ba rafet, sañse ba rafet. Xam nga ñun patriote yi dañoo mën a sañse. Patriote yi buñ génnee si terrain bi day tàng jër, mais bu dee cadre solo rek sañse, patriote yi dañuy sañse ba rafet, dem Grand Théâtre, dawal seen i oto, ñii dawal seen i moto, dem toog déglu déglu lu leer lu neex suñu nopp yi, après ku nekk dem ñibbi, parce que njariñ dong lañ fay jëlee. Waaw, njariñ dong lañ fay dégg, kese lañ fay dégg.
Njëriñ la lu àndul ak loraange.
Du ànd ak loraange, parce que waa Pastef fu ñuy daje, boo fa jéemee ñëw di fa def loraange, boo moytuwul dinañ la suul de. Lu leer laa la wax. Déggoo man la, dañuy sañse ba rafet, dem toog dégg fa njariñ, suñu xol sedd, suñu xol neex, ñu ñibbiwaat si jàmm.
D'accord. Yow da nga dund ay xoqatal wala ay acharnement durant ngay topp ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko?
Man mii, man déggoo lu ma la wax, man bu ma ci deewoon sax jaral na Ousmane Sonko, jaral na ma ko. Man projet bi bu ñu ma si rayoon sax jaral na ma ko. Dem naa ba ni leen leen dong ngeen mën a tax ma bàyyi ma noppi, ngeen rey ma. Ñëw nañ tere ma ma takk baraasale, ma ni leen du ma ko def. Ñëw nañ ni ma da ngay tëj sa gémmiñ, ma ni leen du ma ko def. Xam nga lan laa leen wax? Boo leen ma reyee man du ma amati boobu, doo leen ma dégg ma wax. Mais tant que maa ngi nekk si biir askan wi, nekk si biir àdduna bi, Sonko rek ak Jomaay sa kaw ca kanam à vie. Man li ma daj fii nii defe naa Ñu dugaloon ma si kaso bi moo doon gën a neex si man. Man dama du ragal te du ma bàyyi. Gis nga lii ngay gis nii, lii fi lañ ma fekk, dëbbu ma ay paaka sama bopp beeg sama digg ginnaaw gi. Am na yoon bu ma la ko wanoon da ngay tiit. Taxul ma bàyyi ba tey. Ba tey ni may wax ak yow, fan yii si ginnaaw am na ñu ma doon jéem a menacé. Ma ni leen ku ma siy jéem a attaqué, boo may attaqué rek na nga fexe ba boo jamee naa faatu, naa wàcc. Mais bu mooyee bu ma la jekkalee man dama lay wàcc, parce que man du ma ragal. Man lu mën a am, man du ma daw kenn, du ma tooñ nag, parce que lébu laa, du ma tooñ. Mais bu dee wàllu cadre affaire yooyu, seen bandi yooyu, affaire bandi yooyu, non, ñun mooy loolu, duñ daw nit. Saa bu ñu xëyee nag ñu ngi dox si jàmm. Mais man ku ma bëgg a indil ay wala musiba dama lay affronter, parce que du ma ragal. Li affaire mooy man jol maa ragalul. Man du ma ragal, barki Seydina Mouhamed, ragaluma kenn. Du ma tooñ nag, mais ragaluma dara. Billahi wallahi tallaahi, samay mag ak samay rakk ak ñi ma dëkkal sa koñ ba, buñ déggee li may wax xam nañ ni man ragaluma dara. Mais du ma tooñ, liggéey laa gëm, jaamu Yàlla, liggéey, topp président Ousmane Sonko mu sell mi, président Bassirou Diomaye Faye mu sell mi.
Mais ñaari président.
Ay, déggoo lu ma la wax? Waaye yow, Sonko après mooy toog, bu toogee ba pare, Sonko bu toogee ba pare, doomam bi am bac démb, te Macky Sall doon ko iñaane mu am bac daaw.
Looy wax ci loolu?
Dafa am bac, Macky Sall moo ko doon iñaane daaw pour mu bañ a am bac. Ah, am na bac ren, fu nooy la génn. Seen xol yi dina bon, barke alxuraan. Ñun dañ cee kontaan. Ba pare boo xoolee daaw bac bi, Macky Sall tax na boo yu bari amuñu bac de, du doomu Sonko bi rek de. Macky Sall tax na daaw booy yu bari amuñu bac, parce que moo ni booy yi bu ñu am bac, quelques personnes rek nañ am bac, parce que xam nga lu tax booy yi doon génn ànd ak Sonko di ko jàppale. Xam nga booy yi moom dañoo bëgg Sonko te mu dëggu seen xol. Mais ren jii gis nga booy yi fi ñu génn, daanaka booy yim tere woon Macky Sall, booy yim tere woon ñu am bac daaw yëpp ren am nañ bac, waaw.
Loo ñuy may?
Li ma leen may mooy Sonko, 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 amul seral.
Aousubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñuy sante Yàlla, julli ci yonante bi, sant sunuy waajur yi ñu tette ba ñu mën a xam lu baax, ràññee ko. Bu loolu jàllee it, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax bi nga xamee ni indil nañu jëmm ju mel ni Ousmane Sonko mu sell mi. Bu loolu jàllee it, moom mi ñu tànnal Jomaay joxoñ ko, ñu di ko ci santaat, santaat boo xamante ni amut àpp, am na tàmbali mais amul yamukaay. Ñu di ko ci sant bu baax parce que ab joxoñam la.
Les 100 jours du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ban analyse nga ciy def?
100 jours, man li ma jàpp, nga baal ma, journalistes yi ñooñu si gën a yóbbu. Seen confrère boo xoolee daanaka ñoo ñuy gën a yóbbu ci débat boobu. Mais bu ñu fekkoon réew moo xamante ni baax na, kenn du wax tey ay 100 jours. Ñu lu tax? Jërëjëf, merci. Boo xoolee du ñu wax Senghor, du ñu wax Abdou Diouf, dañuy wax Ablaye Wade, wax Macky Sall. Parce que boo fàttalikoo ay jamono rek dañ daan wax en 2000 Dakar comme Paris. Yaa ngi fàttaliku? Bon, loolu jàll na, ça passe, kenn waxatul ci loolu. Booy xool nag 100 jours yii nit ñi di ci wax, réew mi dana egg foo xamante ni balaa ñoo wax ci ay 100 jours di am lu ñuy expliquer dara, dootuñu waxati mbirum 100 jours, lu ñuy fàtte lay doon. Ministre dootu fi toogati, benn ministre wala benn président ñuy wax 100 jours. Mais jàpp naa ne sax loolu moo fiy jeex, parce que ci kàttanu Yàlla, Jomaay mii bu jeexalee deux mandats ba président Ousmane Sonko jël deux mandats, ci kàttanu Yàlla keneen koo xamante ni taxaw nga pour laaj, doo xam looy wax askan wi. Bu boobaa nag danañ fàtte 100 jours. Lan mooy 100 jours? Parce que 100 jours amul sens. Réew moo xamante donc ba nga koy doon yow wóor na la fekkoo fi benn pied bu taxaw bu ñu mën a wax, parce que ñoom dañoo taxaw pour yàq réew mi, te def nañ ko, yàq nañ ko, dem nañ seen yoon. Loolu moo doonoon seen itte, parce que xam nañ ni dem nañ ba def seen i sondage yëpp, xam ni Ousmane Sonko, waxuma la Ousmane Sonko, waaye ku mu mën a joxoñ kooku mooy falu. Bi ñu demee ba xam loolu nag, ca lañ profité commencé yàq. Kon tey bu fi nit di taxawee di wax naan ay 100 jours, kooku dama jàpp ni yóbbuwaat nit ñi si yeneen i problème lañ si jublu, waaye loolu jeex na fi. Parce que ñëpp Yàlla dogal na Ousmane Sonko wax na ba ñëpp yeewu, kenn ku ne xam say droit, ndax Am na lu bari lu fi xew ci mbirum justice.
Mais nit ñi am nañ droit, par exemple, bu ñu la dénkee benn mbir, bu ñu demee ba période bi ñu def li nga xam ne moom mooy taxaw seetlu, xool ba xam lañ la dénkoon am na changement, am na loo ci yokk, am na loo ci wàññi. Je pense que nangul nga ma sama question bi.
Waaw, nangu naa ko, bien sûr. Mbirum yokku beeg lu ci am moom, loolu moom jërul sax di laaj, parce que imaginer nit koo xamante ni yow toog nga 3 ans mënoo fay paysage baykat yi, yow même pas 3 mois, 100 jours yooyu ñuy wax fay nga ko yow. Kon loolu amul loo xamante ni nit ñi war nañ cee nekk sax di ci polémique. Deuxièmement, gis nga yow, kenn ku ne gis nañ ñun suñu biir, gis nañ ñii fan lañ jëm, parce que dañ doon wax naan mënuñoo wàññi. Yàlla dogal na wàññi nañ ba noppi. Mu wax ne fa ñu jëm danañ bokk ci réew mi, réew yi nga xam ne ñooy gën a yombal ak dund. Loolu ku sell ki ñëpp dégg nañ ko mu wax ko, mais ba mu demee Saint-Louis ñëpp déglu nañ ko. Te loolu même bu ko waxutoon, ñun xaar nañ ci moom loolu te gëm nañ ko it. Lépp loo xamante ne moom génne na ci làmmiñam, na nit ñi xam ne dana am barke goo xamante ni jërul sax ñuy di wax naan kañ la ak nangam, te xam ne day agsi. Moom lépp lu mu génne ci làmmiñam barke ciy topp. 100 jours yooyu nag nañu xool fii ba ci kanam, parce que lii mu teg nii kenn du wax ne moom mu taxaw di wax ci mbirum 100 jours, di wax ci fan la jëm, dana ci wax loo xamante ni képp ku ko dégg ku ne est-ce que ngay wax, waaye doo nekk di wax loo xamante ni ci mbirum 100 jours bi naan lam ñu waxoon ak lam ñuy wax fii. Ñi nga xam ne nag ñooy maire yi APR yeeg maire Benno Bokk Yaakaar yi, boo xoolee ñoo fi nekk di def polémique, mais am na fu ñu xamante buñ fa eggee kenn dootu tal polémique, te incha Allahu rabbi fa lañ jëm, fa lañ jëm ak ñoom. Déedéet, du question menace, du question menace, parce que luñ fi liggéey la ñoom luñ fi liggéey la. Parce que imaginez la yow nga ñëw ne da ngay nettoyer, da ngay defar territoire yi, ñëw di ramasse ay cantine ngi jàmbur, ñëw di ramasse ay table jàmbur pour bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak population bi. Mais il a bien fait, dafa teel a dafa ba mu ko xamee la génn wàcc si askan wi. Est-ce que yow mas ngaa gis premier ministre bu ñëw di wàccee nii ci askanam biir Colobane? Musul am ba Sénégal di Sénégal ba tey, c'est la première fois nga gis loolu, mi ngi fii door am, waaw.
Mais kenn ci yéen mën nañu wax loolu parce que yàgg na xeex ngir projet bi di Abdou Karim Gueye, je pense que xam nga ko.
Abdou Karim.
Très bien. Nee na Ousmane Sonko, le premier ministre, wut si woon dara fi nga xam ne moom mooy Colobane.
Non, Karim, bon, non, Karim bon, dañ koy jaajëfal parce que kooku un vrai patriote la, parce que kenn ku ne nag sañ ngay wax sa xalaat. Loolu moom ala kulli xaalin duñ ko bañal mu wax ni nga xam ne noonu la xalaatee, mais xalaatam day juum, day juum, nit la, day juum. Te it moom jàpp naa ne moom bu saa su juumee nga ne ko da ngaa juum, rus too wax ne juum naa, day dellusiwaat ci média bi fa mu ko waxee woon, fa mu jëfee woon njuumteem, fa lay taxawaat wax ni damaa juum. Loolu nag day am, dañ koy nangul ku ne ni mu waxee nag moom la neex mu waxee ko. Waaw, loolu moom jërul sax nekk di ci polémique bu yàgg. Waaw, Karim Xrum Xax ak ñu mel ne si Omar Diagne ak tey jii gis nga leen seen i idée, seen i xam-xam yooyu dañ koy soxla. Moom fu mu toll nii position bi mu war bi mu taxaw woon bu njëkk da koo waroon a gën a continuer taxaw, parce que soxla nañ ay têtes yu mo ñu mel ne moom. Waaw, c'est ça moo tax ma ne la soxla nañ ay têtes yu moom ci réew mi, munu fee ñàkk, soxla nañ ko. Wax dëgg yàlla ay kàddoom, waaw, nañ ko déggee noonu rek. Léegi nag dafa am leneen lu ma si bëgg a jàllale mu mel ni, waaw, dafa am leneen lu ma si bëgg a jàllale mu mel ni Kër Massar gi nga xam ne man fa laa bàyyi ko ñëw fii Colobane di fi daanee sama doole. Bon, Kër Massar booy xool si jamonoy manifestation yi, loolu chaque jour maa ngi koy bëgg a jàllale. Boo xoolee am na si seen confrères yi fu ma ko waxee ci benn micro. Kër Massar si jamonoy manifestation yi dañ faa ci manifestation yi dañ faa dund façon dundin bu metti boo xamante ni mu ne su koo expliquer nit. Ku mel ni section recherche bi nekk Kër Massar, nga xam ne xaw ma commandant Kandji la, xaw ma nu mu tudd, jàpp na fa traqué nit ñi, teg leen lu metti ak ay collègue am. Loolu nañ ko wax Ousmane Sonko na ñëw taxaw ci gendarmerie yeeg policiers yi nga xam ne ñoo doon teg nit ñi lu metti. Ñooñu ñëpp képp ku ci amoon ndombal tànk nañu ñëw taxaw ñu teggi la teg fa koo xamante ni réew mi kese ko ñor. Parce que gis ngeen ko barki Dembo Ndiaye bi mu demee Saint-Louis, un préfet boo xamante doon wax gaz lacrymogène ainsi de suite. Tey ji mu ngi nii Ousmane Sonko ku mu jàngalul aduna, ku mu delloowut ci yàlla dootoo dellu ci yàlla. Loolu moom bu yeboo ñu maase ko xam ñun ñëpp. Waaw, loolu nag dama koy lancer appel solennel un président Bassirou Diomaye Faye. Gendarme yi, policiers yi, képp koo xam ne yaa ngi fi nekkoon di bundu xatal nit ñi, nañ la teggi teg fële te xam ne yow réew mi ñoru la, leneen moo la ñor. Loolu ñu ngi koy wax te nañ ci taxaw dès maintenant.
Maa ngi jégalu, jërëjëf.
Waaw, mën naa see jaaral bu baax a baax a baax. Ñun duuduñ patriote, ay taalibe Seydina Ousmane leen bu baax a baax. Maanaam lim ñu war rek, man de Ousmane Sonko moo wax dëgg Yàlla, fii ma toll nekk duma patriote, taalibe laa, taalibe Ousmane Sonko nag. Wax dëgg Yàlla, saa yu ma xëyee, wallahi sama xel bu demee ci moom damay am confiance pour liggéey quoi, ndax fi mu ñu jëlee moo garaaw, fi mu ñu jëlee.
Ñu ñëw ci les 100 jours du président Bassirou Diomaye Faye, yow ban jàngeen nga ci am?
Seydina Bassirou, kontaan rek, kontaan bu baax a baax. Moom tamit mu ngi dégg ndigal, mu ngi dégg ndigal Seydina Ousmane li bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Li nga wax garaaw na de.
Yaa Bassirou Diomaye sawaay, Bassirou Diomaye, gannaaw Yàlla Seydina Ousmane moo ko fal ni kon al foog mu topp kawam.
Da nga gis ne dañoo wàññi, dañoo yokk wala lan ci 100 jours yi?
Waaw, wàññi neen dund bi, wàññeeku na. Bassirou Diomaye wàññi na li mu wàññi nag, wax dëgg Yàlla jaru xeeb. Boo demoon si bitigi naar yi wala bitigi pël Fuuta yi, looy jënd soo manqué juróom duñ la jaay. Te Bassirou Diomaye li mu wàññi noonu, wax dëgg Yàlla, peut-être baax na lool lool lool. Man de maa ngi ko ci sant di ko si gërëm. Essayé mburu 150 laay jënd man, su ma xëyee mburu, kilo mburu 150 laa koy jëndee. Mën naa si lekk ba may si booy taalibe ñu lekk si. Loolu rek doy na mbégte. Te c'est que Seydina Ousmane maanaam moo fi jëlee Macky Sall rek doy na ndam, doy na mbégte bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Man de saa yu ma xëyee xalaat ne Macky Sall neewtul fi, wallahi damay kontaan kontaan ba jéggi day fa. Seydina Ousmane nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko xamal ne am neen kontaan bu baax a baax ci moom. Am neen man.
Yéen jaaykat yi, gis ngeen seen bopp ci 100 jours yi?
Man maa ngi sant Yàlla. Wallahi lazim, xam lu tax su may jaay ndaamaraas, des fois ma sol mbubu Ousmane Sonko, damay dox ba si yàgg am ko lu ma patriote kaay jaay ma. Kenn ñëw gis sama ndaamaraas bi muy photo Ousmane Sonko, su war a jënd benn, jënd ñaar wala ñett. Ni kon Seydina Ousmane maa ngi koy sant, di si sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Fan yii damaa dem kaas ba gis benn kilifa gu baax, tur bi laa xamul nag, waaye si internet bi laa ko daan gis muy kaasal Ousmane Sonko. Ba ma gisee maa ngi sol seen benn mbubu boo xam ne maa ngi si bind Seex taalibe Seydina Ousmane, dafa jaar si Seex taalibe Seydina Ousmane kaay jaay ma ndaamaraas. Ba mu ñëwee, ba ma ñëwee 3000 la jënd, te xam naa bëggul ko woon a jënd. Di nuyu sama mbokki patriote bu baax a baax, ku si mel ni Lemzo Njool mu Sonko, Cheikh Bara Ndiaye, ñoom Mara Niass, ñun ñëpp, ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax. Di si jiital sama grand frère Mor Cissé, moom tamit wax dëgg Yàlla ku sonn la si xeex ah, sonn lool. Seydina Ousmane nag, wallahi man de am naa mbégte si moom de. Maa ngi jaay bu baax a baax, maa ngi sant Yàlla de, wallahi maa ngi sant Yàlla.